Waaw, léegi nag ña ko mën di ko jàng te jox teggin xasida yi, fan la ñuy toll seen digganteeg seen borom? Xam loolu yéeme na. Sëñ bi mos na toog njaareem di waxtaan ak mag ñi, tout tànk romb, mu ni tekk di ko xool bay mel lu koy yoqamtal nii, daan ana ko xam dara ci tout tànk bi? Am ko ne ko kii di kër sëñ Issa Diène laa ko xamee. Mu ne ko da koo jur wala dañ koo jural? Mun dañ ko koo jural, maanaam dafa na ko taal ko jur jox ko. Mu ni ko ko gën bar tànk na ko wàññi. Am ku daw indiwaat tout tànk bi, sëñ bi di ko xool ba mu daan bisimilah, mën na wéyal yoonam. Xanaa lu ñu def yéem na leen de. Mag ñi sëgg. Mu ne dama gis ni tout tànk bu muy romb li waawul xam ne ñoo ngi ko jël tab samp ko ci mbagg ndey jooram. Waaw, ma ni kii ci tu at yii mu toll, lan la fi mën defal sunu borom ba àgg ci daraja jooju? Waaye bu mu ñëwee, bu ngeen ko wàññee ba mu ñëw, xasida yi ñoo ma dee daan ni dégg bu muy dégg ngeen koy jàng ci kees yi, mu koy gémmintu, moo ko yóbbu ci daraja jooju. Waa léegi kii ko mën di ko jàng naka sëñ bi binde, boole kaak di jàpp bala koy jàng, ànd ak njàpp, jublu penk su koy jàng, diggante suy tàmbale ba bu muy pare du ci wax ak doomu aadama, jublu suñu borom. Kook ci ban daraja lay toll? Te nit ñaa ngi wax mën a gën a xam doole xasida yi soo ko booleek alquran. Nga am bala ngay durus xasida yi nga jàng ndonte benn aaya la sax, nga jàng ko ci alquran soo gaa jël xasida yi. Kooku kuy doxee noonu ci xasida yi daa ci yëg lu nga xam ne sa moroom yëgu ko ci.